Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi nuyu waa diwaanu Salawaat ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci ab yonentam ak ñoñam ak sahabaam. Maa ngi nuyu waa diwaanu Salawaat nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi. Tey nag sunu salaatu bi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen bisu jot te Sëriñ Abdou Samad di ko bind mooy assalaatu wassalaamu alayka yaa laylatal qadr wa yaa nuural badri wa yaa matlahil fajri wa yaa arijal wardi yaa xatira sahri anta sururu wal yusru wal faxru wal zuxru wal xafaafu wal tuxru wal fatxu wal nasru wal xamdu wa sukru. Salaatu gi nga xam ne dafa wax ne julli sunu borom ak sunu Yàlla nekk ci yow, yow yonent bi nga xam ne yaay waral laylatul xadar, yaay leeruk 14, yaay feeñ teg fajar. Kon guddi la goo xam ne da cee tudd laylatul xadar. Yaay nuurul badri, yow yonent bi, yaay mat laxul fajar, yaa mel ne fajar ci fenkteem ak leeraayam. Yaay arijal badri, yaa xatir sahri, yëpp nag day feeñal taarub ak rafetaayu ak xetuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneelam. Yow yaay mbégte, yaay facilité, yaay ndam, yaay ndaxañ téef, yaay tuxuru, yaay fatxu, yaay nasru, yëpp melo yu rafet la mu jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon guddi gi mi ngi ciy tudd laylatul xadar, di guddi gu màgg ci la Yàlla wàcc alquran, inna anzalnahu fii laylatul xadar, di guddi goo xam ne moo gën junni weer. Malaaka dañ ci wàcc ci yërmaande ak barke, ñu di ci ñangu ñaan. Kon mooy guddik laylatul xadar, guddik leer, guddik barke. Kon guddi yi am na solo, salaatu gi tamit gënatee am solo. Mas na ko sikar ci guddik laylatul xadar juróom-ñaari yoon ba 45, 56, 58, au moins 58, 66, 92 ba ci 106 ba ci 114 wala 313 ba 1000. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.